Yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ëllëgu honorable député Boubacar Biaye ak gu honorable député El Hadji Mamadou Sall ñoo ngi ci loxoy maître Malick Sall, garde des Sceaux, ministre de la Justice. Coowal trafic passeport diplomatique yi lëmbe réew mi, journal Le Quotidien ak Walf Quotidien nee nañu bu doon patas bu tàng la, ñu ne njiital Assemblée nationale Moustapha Niass jàllax na ko ministre de la Justice. Le Quotidien xamal ñu ne Assemblée nationale def na démb ab communiqué di ca wax ne ñaari député yi ñuy tudd ak tuumaal ak taqal ci tappale yi bu ñu war a 5 3 2 0 ak tuumaal ak taqal ci tappale yi bu ñu waree dindi seen immunité parlementaire ngir ñu mën a am lante ak yoon, pare nañu ngir def ko. Li ñuy xaar rek moo di ministre de la Justice bindu ko ab leetar sàkk ko ci moom. Bu ñu jotee ci demande ba di tàmbali procédure bi. Source wa nañu Pa Niass di Moustapha Niass nee na signalu milk di maître Malick Sall lay déglu. Le Témoin jànge ci ne Niass mi ngi ñaq-ñaqal maître Malick Sall. Sud Quotidien ko ak di ko waaxu, teg ko pression teg ci la si ne kay tegal ñu ci ne muy Assemblée nationale di ministère de la Justice, noppi ak maandu gi ñu nekk woon ci waxi trafic passeport diplomatique yi génn nañu ci ba génne ab communiqué wax ci. Pencum ndawi réew mi mu di Assemblée nationale ak la mu ci wax, Soleil national xëy nañu ko wax ci xëtamu njëkk, mu di bu ñu yeggee ci war koo régler, Assemblée nationale lépp lu cay waru garam dana ko def. Les Échos bind ne Assemblée nationale nee na yël banding député Boubacar Biaye ak député Mamadou Sall yi ñu tudd ci coowal faux passeport diplomatique yi. Nee nañu ki leen war a bind di ministre de la Justice, bis bu leen sisiré ngir ñu dindi immunité parlementaire bu ñaari député yi, bureau bi dina daje ci num gën a gaawee taxaw ci taxawaay bi war. Vox Populi nañu mu di mbirum faux passeport diplomatique yi di mbirum faux billet yu Seydina Fall Bougazelli yi, kii di Moustapha Niass ak maître Malick Sall wax nañu ci. Lu jëm ci mbirum Seydina Fall Bougazelli ak i faux billet, ministre de la Justice raxasu na ba set wecc ci liberté provisoire bi ñu jox Seydina Fall Bougazelli, ba xam leen ne dossier ba ma nga ba léegi ci loxo yoon. Journal bi nañu waaye ñoom ñaari kilifa yi loolee ñu wax, waa ñoo lànk nee nañu ñoo lànk duñu ko dégg, ndax waxuñu fi dara. Wax nañu ba ne gër géex te waxuñu ci seen wax ji luy firndeel ne am nañu yéene dem ca ba jeex. Ki coowam xaajagu te jeex moo di Fatoumata Ndiaye, borom Fuuta Tampi ga woon. Journal L'Info nañu li mu def mu di di mat ba mu yàgg muy mar, jëfam jooje bari nay responsable yu nekk ci mouvement Fuuta Tampi mënuñu ko wanaasu. Baye Niass bokk ci ñi sos Fuuta Tampi ni ci xët mu njëkk yéenekaay bi, moom Fatoumata Ndiaye, ministre intérieur Antoine Diome moo ko may benn wata, léegi ñaari wata la yor di ko doxantoo. Ci tabaski gi dafa dem ci Alioune Dembourou Sow, moo ko jox xarum tabaski, te it yëg nañu ne moo ngi lijjanti passeport diplomatique ci gaañ. Mu ne bu ñu commencé na wax waxi na wooteeb assemblée générale ngir ñu wax ci bureau mouvement bi, li mu ñu doon tont moo di may leen ma fii ak 6 weer. Ndekete booba dafa bëggoon temps ngir mën a génn réew mi. Tribune nañu kàddug Fuuta Tampi di Fatoumata Ndiaye, nee nañu ñaari wata ak kër la ñu ko jox moo ko tax a suppiku. Les Échos nañu bu Fuuta Tampi wulit, moom Fatoumata Ndiaye tampi na, ndax li mu dégg ci ay xas, dégg ko ci ay xaxar, dégg ko ci ay saaga, dégg ko ci wax ju ñaaw, jéggi na dayo. Xawma kan, waaye moom diggante démb ak bërki démb jommi na. Njuumay politique mooy Macky Sall, waxuma ko, Alioune Tine moo ko wax. Wax ji mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Njiital Afrikajom Center di Alioune Tine nee na Macky Sall mostar la ci wàllu politique. Nee na moom Alioune Tine comprendre na li tax ba Macky Sall nangoogu ta wax lu leer ci mbiri troisième mandat bi. Ñii di waa mouvement Y'en a marre, Alioune Tine mi ngi leen di wax ci biir L'Observateur ne waruñoo jug ci di fàggu te xam ne nguur gi fi nekk duñu leen may dara. Suur soi nañu waaye ñoom waa mouvement Y'en a marre it mayuñu dara nguur gi fi nekk, ñoo ngi yokk seen loxo di yokk seen jéego. Ne ginnaaw doxub ñaxtu bi ñu ne dañu koy def bu màggal gi weesoo, porté nañu plainte préfet bu Ndakaaru. Maire bu Ndakaaru di Soham Wardini mook Barthélémy Dias, bu ñu moytuwul dees na leen masa àtte ci réew mi. Les Échos nañu lu yéeme moo am ci réunion bi coalition Taxawu Dakar doon def ci week-end bi. Madame la maire Soham Wardini dafa gedd ndaje ma ndax Barthélémy Dias. Barthélémy Dias da koo traité de intérimaire. Soham Wardini ne ko comme ab intérimaire la, gisatuma lu ma fiy def. Yéenekaay bi nañu ci la buubee ay kaakeem, dajale ay kalma njangaanam, lem ay débam ki déba débam, dem yoonam.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.